Ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne Vox Populi yëgle kaay ni ma nañ dem ca Rufisque, Tëngéej, lanu fa fekk yéemate doy waar ca mbalit ma laa wax. Ab xale buy soog a juddu de lanu fa fekk ca dépôt mbalit ma. Yëgle kaay gi ne ay technicien de surface ñoom ñoo ko sauvé de. Seetal ma lii rek, jekki-jekki rek dégg bee ba buy wéret wéreti. Ah waaw, ci am mbalit moo ana yaayam ñi ko bëgg ka bari, yow nga jur sànni, ñàkk a xam valeur ba. Libération yëgle kaay ni ma kaay ñu dem ñu seeti ka nga xamante ni moom moo di maire Parcelles Assainies. Maire Parcelles ak mbër may wuyoo ci turu Usine Doole Jamil Sène ak Usine Doole day ngoyes nañu leen, làq nañ leen jant bi. Yëgle kaay gi ne ci mbirum Juan Branco mile bii nag mooy ñaareel bi yoon ñuy ngoy maire Parcelles bi lee, yóbbu ko sous mandat de dépôt. Njoogu loo Usine Doole itam ma nga ca kaso ba. Ñoom nag lañ leen di toppe moo di association de malfaiteurs, waaye itam jaxasoo ko entreprise terroriste. Mari loo itam mënu ji ñong njublang ci ay millions. Yëgle kaay gi ne moom itam mbir ma ngay gën a métti ca moom, que mbir ma métti woon ci moom lool ba àgg ci lool ba mujjee fa nga xamante ni moo di hôpital. Kooku may mun a jéy lay wuyoo, maire su Padoa bi lee. Yëgle kaay gi ne ma moom ci jëmi boppam ca hôpital la mujjee, mujj na nag am la nga xamante ni moo di liberté provisoire, ñibbi ca këram. Grand Panal yëgle kaay ni ma ginnaaw sonn ga nga xamante ni moom la sonnoon ca prison ba mujj dem ca hôpital ga, ma nga ca këram. Moo ñi kañ la ñuy libre ña nga xamante ni ñoom la ñu téye ca Mauritanie di 168 Sénégalais? Yëgle kaay gi ne ña ngi leen fa bloqué en mer 24 août génnu génn ba nëgë ni ñoom ña nga ca ndox ma. Yëgle kaay gi ni ma la Mauritanie refuse leur débarque, l'Espagne ne veut pas de te ngeen ne départ ñëwaat fii ci réew mi. Bu leen Espagne soxlawul de, ñun yi teewoowu nañ leen. Ñoom ñi jëloon gaalu looca gi ngir rek dem ca bitim réew tekki, ña nga leen tànc nacc leen képp leen fa Nouadhibou. Le Quotidien yëgle kaay ni ma maa la ko wax, retour à Kayes après ginnaaw 5 fan yoo xamante ne ñoom def nañ ko ci ndoxu Mauritanie mi lee. Ñu ngi leen di xaar ni ki tey jii ci askan sunu gaal gi lee. Ñoom ñi ngi toll ci 168 personnes. Maa la ko wax de, ñëw leen rek moo gën a wóor. Ñu jaar ca bés bi la jour mu ne ma le plan B émergent moom ma nga ca Pastef. Nee na présidentielle yi sans Sonko, plan B ba kan lay doon? B Birame Souleye Diop wala Bassirou Diomaye Faye? Lu ci am ba des daal, plan G am na moom. Guy Marius Sagna taxaw na di xaar. Seetetetet, xam nga nu ko enquête yëgle kaay dippee la guerre des lieutenants, ndax xeex dina ci am. Ana kan moo war a wuutu maire ci ki coor ba ni njiital Pastef li lée? Lu ci am ba des daal moo di tànn beneen candidat ku dul Sonko dina metti lool ci waa Pastef. Yëgle kaay gi ni ma Birame Souleye Diop a ngi xaar, Bassirou Diomaye Faye ngi xaar, ba ci Guy Marius Sagna. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma candidat à la présidentielle, xawma kan la ci Pastef di favori, waaye dal na ca wéetétété ci élection présidentielle yi lée. Ka nga xamante ni naru cee dar dëgg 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 nag, kooka Karim Wade lay wuyoo. La ko nar a rey de moo di double nationalité. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma ndax xam nga leen nag, est-ce que xam nga ne moom ci jëmi boppam, baayam ci jëmi boppam moo ko disqualifié, moo ko ñàkk bokkuloo ci pom yi. Awal seeti article 28, Abdoulaye Wade ko fi tegoon de. Mboole seen koo xamante ne da ngaa war a nekk candidat bi réew mi askanu sunu gaal, nationalité sénégalaise képp rek dong la am. Ca dëgg-dëgg lii rey na doom ji. Maa la ko wax de, lii de moo nar a gàllankoor ki nga xamante ne moo di Karim Meïssa Wade ci élection yi nu jëm. Njiitum réew mi président Macky Sall tànnagul. Waay waay, du gis ngeen nii mu nar a demee ci Pastef. Waaw, Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall nag ba nëgëni kataali lampam yoonam leer, mu yorob toor sam boole ko di nii jant ba ni dàng ci kawam. Yëgle kaay gi ne kooku Anta Babacar Ngom lay wuyoo, moom ci jëmi boppam de ay mbiram leer na, ma nga ca jongante ya. Yëgle kaay gi ne bokk na ca course, ma ne lu ne ma ngi koy jéem ngir am ndam. Le Témoin quotidien yëgle kaay ne ma moom kay teg na ab feuille de route am. Keneen ka teg feuille de route am, ubbil ci Info yëgle kaay, kooko juge dem lay wuyoo, moom ci jëmi boppam itam day ne lu mu mën ak lu mu mënul dina ko def ci réew mi lee ngir rek Sénégal ñoo ngi jëm ca kanam. Nañ dem moo xam Touba ca kanam ak ñay yeewoo ca Touba ñëpp xarlu sabotage bu réseau de l'ONAS à Touba. Ubbil yéene kaay bés bi la journée ma jàpp nañ ci ñetti daam, maanaam ay jigéen, ni ki alxames gi nu jëm lañ leen fa seen a jugé. Màggalu Sëriñ Touba Xaadim Rasuul gi ñëw. Antenne quotidien yëgle kaay ne ma ah, ñun fu nu jëm, ndoxum Touba ma weex la dafa xorom te naan ko yombul. Seetetete teg nag ngir ñu jot ci li nga xamante ne moo di ndoxum Lac de Guiers mi lee. Yëgle kaay gi ne ma 166 milliards dees na ko def ngir jot ca. Woo nit jot ko moom dina fa yomb lool. L'Indépendant yëgle kaay ne ma ña ko xam le ñoo di waa ARTP. Réseau mobile yëpp nag laa la wax, ak bum ci man di doon woote nit jot ko dina ca yomb lool. Ñoom day assuré nañ mboole seen ñi nga xamante ni laa wax ñooy màggali. Turbine yëgle kaay ni ma Abdou Karim Sall kay assuré na ni laa la wax réseau yëpp ay majji majj, ñaani dëkk baa ngi majji majji. Ñooño waa Ngaabu la ñuy wuyoo. Ñoom ci jëmi boppam day neeñu bég nañu lool ci jëf ji nga xamante ni moom la soxna Aïda Saliou Thioune dëgg-dëgg jëmi Serigne Béthio ji nekkee ca fa nga xamante ni moo di ca Ngaabu. Ñoom day neeñu nag yi ñëw nañu, village yi nekk ci Ngaabu yépp bu ci nekk jot na ay nag. Ubbil yéene kay sobleek pomme de terre ba ci diwlin, condiment daal bawul dara, ba ci bineegar, lépp li leen soxna si jox. Ñoom day neeñu 2 weer yi jot seen ceeb daal di ñëw ci biir dëkk bi lee. Ñoom nee ni jéggaane wun dara. Borom kër yu bare bare bari Jënduñu ceeb ca Ngaabu ndax moom soxna Ayda màggal gi te mu wàcce leen nag ak lépp lu koy togg ngir rek ñu yëg seen bopp bu baax a baax ci màggal gi nees ko mësula yëg. Mbaa yëg ngeen ni Abdou Diallo ak Sadio Mané dinañu laale? Yëgle kaay gi ne ma maa nga ca wéq jiital ga. Ubbil yéene kaay ma ne ca match ya nga xamante ni naar yaa ngi koy amal, ñoom ñaar seen équipe yee nar a laale. Record yëgle kaay ni ma Sadio Mané ca Al Nassr ma nga fay wane boppam de, ki gisaguli tànkam, gisaguli biyam yu bari te tar kooka Elimane Ndiaye lay wuyoo. Moom fi mu toll nii tembe na mu bëgg a mel dëgg-dëgg ca Marseille amagu ko. Kalidou Koulibaly ñu indil ma ay nouvelle ca blessure am ba. Daanu daw seeti sunu lamb. Yëgle kaay yu jàggirul gi mu naan ma CNG acte officiellement le rapport. Gis nga Ama Baldé Gris Bordeaux, ginnaaw xaar bu yàgg ba combat ba taxaw na. Wel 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 wel, combat njar ndim la si latir bu baaxee rek. Laalal ma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam ak man clavier. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Jàkkin. Maa la wax lii, revue de presse du jour koy xam le di café moom balaa neex saf sàpp ak jar fuur foor tàng jër. Segg nanu café gi, café gi Fall Damel. Ah, nu góox nu góox, ah Aliou Sène nu góox ay ca moo waay. Ah mooy yéen Cheikh Aliou Sène wuy ma. Ah, tey moom café gi moom tarkal la, sëf sëfoor na, am na sëf sëfoor. Maa ne ko am na sëf sëfoor. Nanu naan sunu café. Mbokk yi, yéen ñi ñu déglu ñëpp, koddu sama yaay la. Waaw, doom ci Astu Dramé la, doom ci sama yaay Astu Dramé la, mais man maa ko def yaay ndax sama yaay Codé la tudd. Donc Codé, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay, di la kontaane itam, di la wax ni kaasu café yi dañ koy këfandoo. Pullo ana vie sama waa ji, ana vie café gi bu ci naanut ko ci naan. Nee na waaye yow xam nga ni café gi neex na, waaye jëlal mu waay. Cheikh Bamba ñing, ah waa bul fa neenu ma café gaa ngi toj dëkk bi. Waa Ndukumaan nag moom Pape Faye na mu ko def ca Ndukumaan a yéeme. Café gi mi ngi toj réew mi. Gaa ñi ñi ko naan ñëpp nee ñu simbuleexu nañ, moo xam ñi ko def safarak ñi jënd naan, ah ñi jëndal seeni yaay. Ah, café gi nag amaat na, disponible na, ku ci bëgg 78 453 48 86 nga simbuleexu. Café original la, raxuñu ci dara. Waaw, boo ko naanee rek xam ni naan nga café. Ah waaye lii neexul. Ah waa njiit, xelel nag, xelel nag, xelel seeni sama doom la, seeni sama doom la di dinaa ko xelel ci café gi. Sama doom ju yaru la, macha Allah. Ñoom Aram Fall ak ñoom Nogoy, ñoom ñëpp samay doom la nag. Waaye seeni daal sama dooma nag. Ah waaw, lii lu mu doon? Ah, ragal féete di day xaañ a wërsëg. Waaw, seeni sama dooma, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di nuyu Serigne Saliou, waaw, ak Baye Modou. Waaw, borom bës bi màgget ci sa xaritu Baye Modou moom maa ngi koy nuyu. Ah, di nuyu sama waa ji Abdou Salam Sarr. Nee na ma café gi de bu ma ne ko furuux, waa Dakar gépp koy dégg. Xam nga ni loolu foor na. Ah waaw, waaye yéen nag nan la nit di juree doom nag? Ah, taxañ rek ab baay bàjjan xujja nag. Abdou Salam Sarr, wax leen ci lii nag, taxañ rek sànni. Ah, moom Omar Seck borom Italie, ñëwal wax ci lii. Xaadim sama waa ji, ah jur doom rek taxañ sànni lii. Waaye njoogu ñëwal waaye lii dees na, lii dees na ko def. Aboubacar Dabo de boo ci waxut lii moom ma xam ni moom nag dinañ ko lijjanti moom. Waaw, ak doom ak ni mu jafee, ñi ko bëgg ni mu baree ci réew mi, askanu sunu gaal gilee. Maa ngay riim de mbete rapport du ma rapport de, waaye gars yi nag def nañ fi safar gu neex tarkal la, kontaan nañ ci ñi ci jàpp ñëpp. Waaw, léegi nag nu waajal màggal gi, nañu waajal màggal gi. Waaw, man nag yaa laal sëy nee na dinaa ko dalal. Ah, borom Italie sama waa ji Momadou nee na naa ko dalal. Ah, bàcc ma sàmba nee na naa ko dalal. Waaye yéen man fu may dal? Ah, Noorëy ni Couture nee na naa ko dalal. Waaye yéen fu may dal nag? Ku ne nag ma bindal ci commentaire yi fi may dal. Mor Seck maa ngi lay nuyu, Fatoumata Binta Diallo maa ngi koy biggi bu baax a baax, Papa Diop, Adja Khady Dramé sama xarit la, Jibi Ba maa ngi koy nuyu, Pulo sama xarit la, maa ngi koy biggi, Astou Dramé sama yaay la, maa ngi koy wax léegi, Mamadou Diagne maa ngi koy biggi, madame Diallo, madame Diouf nam naa la foo ne. Ah, Binta Sarr maa ngi lay biggee bu baax a baax, Papa Diop, Amadou Diouf également, Laat Diop, maa ngi biggi képp koo xamante ni.
Yaa ngi nuy teewlu Cheikh Oumar Diop également di biggee sama xarit bi. Waaw, am na solo. Waaw, si mu leexu rek. Waaw, Mohamed Lo. Waaye Mohamed Lo, xam nga nu may def sa tur wi, il faut ma wut fu ma ko bind, ndax yow soppe nga nag. Waaw, number one gi nag Abdou Salam Sarr ak Serge nee na duñ ko xëccoo kenn, waaye yow daal soppe nga moom. Waaw, ah, Saliou Sila sama xarit la. Mohamed Lo, faaw ma wut fu ma bind sa tur wi, ndax ma di ko gis chaque jour. Keba Dia maa ngi koy bigge bu baax a baax. Baye Modou Yadd maa ngi koy bigge, di ziar ñëpp rek. Waaye gis nga ko, moom day commentaire rek, ñëwaat na commentaire léegi ay 30 minutes. Maa ngi ñëw. Mohamed Lo, bigge naa ñëpp ñu ñuy teewlu. Waaye Tafa Fall ma, ah, ñoom ñëpp rek, Sala Fall, ñoom ñëpp rek, Sagar ak ñëpp rek. Waaw, Kër Baay Fall daal bëgg naa ñëpp. Ma bëgg waa Pirum Ndéri kon ak waa Gosaas, bëgg naa ñëpp, jox leen seen wàcc waay. Waaw, xëy nekk xëy rek sawar di ñaan Yàlla mu saxal ko sunu jëmm yi tam taw féex ak taysiir, jàmm ak salaam. Yàlla na ko ñëpp am, wér gu yaram moo jara ñaan, na ko ñëpp ñaan sàkk ko te am ko. Yàlla mi koy maye moo ko am te moo ko man. Yàlla na ko Yàlla defal ki mbooli seen ku ñuy teewlu. Yàlla def ci seeni poos, def sunuy poos, yokkal nu sunu wér, yokk sunu fan, bàyyi fii sunuy kilifa ba rek ñoom nu fekk sunu njëriñ. Maire Ndoye mi faatu nag, ñu ngi koy ñaanal. Maire bu baax la, maire Lobu boobu nekkoon ci TikTok bi ak sët bi. Ñu ngi koy ñaanal moom itam, Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Bégloo na ñu bare bare bare, wax na ba tàyyi nit ñi ree. Kon donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Gaa ñi ñu dox leen dig daje ba suba ci àllarba bi. Suba nag damay bañ ñu naan àllarbay Karim. Am na ñoo xamante ni dañ naan bu àllay Karim jotee duñ sangu. Suba la àllarba daal, ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.